الله أكبر، الله أكبر.
Ki gën a baax ci àjjana, ci àdduna, jabaram nga sawara. Ki gën a bon ci àdduna, jabaram nga àjjana. Sens contraire bi.
Ok, yenente la woon.
Waaw.
Loolu.
Góor gi gën a yées ci kaw suuf, mel ni góor gi nga may wax. Bu sa jabar solee lu yiw, nga ne ko bëgguma loolu. Su woddoo, nga ne ko bëgguma boobu. Su solee robe bu rafet, nga ne ko bëgguma boobu. Su yoree kurus sa loxo ba nga mer. Soo fekkee muy julli nga mer. Yow daal li nga bëgg mooy ku sol lu ni kiit. Te kat kooko ci fekk leen moo gën a fiir aw fiiriir. Fii nag da ngay bàyyi soxna si mu sol lu dang ba noppi nga ànd ak moom. Bu ngeen génnee ci mbedd mi, yow tour de monde ngay def. Foo jàpp fa la xale yu góor yi féete, fa nga koy féete.
Dëgg la de.
Pour bañ gaa yi xool ko.
Yaa ngi bàyyi muy
Waaw, fi ne bu jub see gaa yi yaay jiitu gàtt, xoolal da ngay gàtt ñàkk fayda kat, gàddul ko doom ci. Ngeen jiite mu topp sa ginnaaw.
Ndeysaan.
Naa la papa nga jiitu. Bu dee wees xale yu góor yi nga féete ginnaaw, doo nu ko xool ginnaaw bi. Coono du so ëpp na.
Ndeysaan.
Te yaa ko bàyyi mu sol ko. Soo ko bàyyi woon mu sérieux, loolu du ci am.
Déedéet.
Te gis nga ni nga bëgg sa soxna mel ni, yow yaa ko ni melal. Demal xottil ko lu yiw jox ko ko. Wutal ko lu jot jox ko ko. Te encouragé ko ci, ah soxna si kontaan naa. Wax naa la fii barki dem ni la dafa neex ci xol. Abdou Aziz génn ni dara ci sa saal, fekk soxna ay sa di julli.
Di julli.
Wallahi. Sëñ daam loolu, loolu, loolu.
Dara dàq.
Ah?
Dara dàq.
Moo dàq boisson, dàq taabal, taabal juñ defar, juñ orné. Dama dara rek fekk soxna si mel nii, ma fekk mu sujjoot. Lu ma ko doon wax dama naan teg teg sama bagage, dem defal sama bopp ba mu pare, ma toog ci fauteuil ni ko, ah madame, kontaan naa nag tey. Sa xel day dal ci moom ni kii jub na.
Wallahi, wallahi.
Waaye ndara ci saal fekk mu yor ab portable am.
Def ko bu Tegal tànk yi.
Ni ngeen noonu ngeen def seen tànk yi nii. Nekk ca naan nii. Asin dara mu ne ko kamaj.
Ndeysaan.
Xam nga lu muy def, daa teg appareil nii, yaa ngi jàkkaarloo ak yow. Mais yow looy nëbbutu nii?
Dëgg la.
Ko du dara, sama yaay laa doon waxal. Ak ñu cee gaaw. Fekk mor ko jëlañ doon wax. Sama yaay, sa yaay yar na ni mu ne waaw, moom laa ma xool portable, doo ko xool sama portable, doo ko xool ba ma da ca xew xew ca.
Ndeysaan.
Xoolal bee nim la safaanee ci ses bi. Xoolal bii nim ne la neex ci ses bi. Waxoon naa la fi ni jigéen ju ëmb rukkoo ak a neex Yàlla.
Ndeysaan.
Ak a neex yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak a rafetal lislaam. Jigéen ju sujjóot fekk mu ëmb.
Ndeysaan.
Doom ji di sentir sama yaay mbankaaneem lii. Sujjóotal borom moo tax was jut waxtari.
Ndeysaan.
Daa bokk ak jigéen joo xam ne da ngay ñëw fekk maanaam muy ngoros. Musique bi rëkk. Ah, xam nga ni ñi ñaar duñ benn, ku la ni ñoom jigéen ñëpp benn juum la.
Wallaay.
Sëñ daam ne daa ret mun la hélas ñëw nga. Yaaram sëñ bi.
Ndeysaan.
Mais ñoom dañoo essuyé. Xam nga lu ñu lay wax? Moo chocolat, chocolat bi ñuy lekk. Ku ma ko tuddee xam. Barke sëñ bi, ku ma tuddee chocolat sëñ daam ba nga wax ma chocolat. Ah, luy loolu xool yu neex yi rek. Ah, Aziz nga xam ne bëgg di rek boo ko dee Alaaji. Ah.
Aziz bébé leen koy wax de.
Waaw, bébé. Aziz mi. Aziz mi feregul kon. Bébé ba mu juddóog léegi. Waaye ndaw bébé bu rëy waay.
Waaw waaw.
Fonk lu bébé la am kon. Waaw, gros bébé. Ah, yow tamit nag góorgóorlu tuut nag. Bokk ci sëriñ yi bokk. Papa sax li muy doy doy waar moo tax ne nga géemoon mat lu kilifa. Waaye bébé mu gàddoog leewu rek.
Ndeysaan.
Ndeysaan, dara jëru ko.
Aha, ndeysaan.
Maanaam dama la wax ne jigéen joo ñëw fekk ko mu sol lu yiw. Mu wooyee la tur yii ba pare accueillir la. Boo dee góor gu baax loo yor di nga ko jox.
Wallaay.
Wallahi.
Ah, Yàlla xam na ko suñu daam, man dama cee d'accord de. Ne tëll sa buntu saal mbaa sa buntu kër sa soxna kar la yiw. Booba da ngay bàyyeeku lu ko neex na def.
Wallaay.
Parce que loolu la ko lislaam sant. Wa jaxal naa baynakum mawadda wa rahma. Yàlla ko wax ci Alxuraan de. Xamuñu dañoo rëy. Fii sëñ daam day génn ci buntu kër bi, soxnaam kar ko, am ñu toog tax waaye bàyyi la ngay def, waaye lu tax nga koy bàyyi la def? Moom yow la am.
Wallaay.
Waxoon naa la fii ni la barki Demba Njaay ne ni la ñaar koo xam ne ku la ko jigeel nga mer.
Waaw.
Ku la ko joxal nga mer. De ko jox te di ko jege.
Waaw.
Dëgg la de.
Waxuma la ko barke dem ba waxoon na saa tey bu fekkoon tey ca buntu këram ma taxaw mag kii ni muy def oto bi.
Ok, ci yow lay jóg.
Waaye maa ngi xaar ba mu war a joxe joxewu, damay dem jox soxna sax. Waaw. Mu ngoog jaay jaay affaire tu tiiru nag daal di photo wu nag envoyé ko.
Ndeysaan.
Ah waaw, l'islam la. Sëñ daam, koo xam ne ku la ko joxal nga mer, dee ko jox. Koo xam ne ku la ko jigeel nga mer, dee ko jigee.
Dëgg la.
Te loolu mu am ci yow, ambiance bi ak féexal xolam, bàyyi ko moom na la kar.
Ndeysaan.
Yooyu ngeen defante bu ngeen di takkante.
Akolaat yi.
Waaw, ci fii la jekke bu sa borom kër ñëwee.
Ndeysaan.
Awal leex yi foo mën a jaar jaar fa.
Ndeysaan.
Yàlla day kontaan, malaaka yi ciblé. Ah, sa xol féex, nga xam ne man ki ma fi bàyyi sentir na ma. Xanaa xam ne góor a ngi génn dem liggéeyi ba kera muy wàcc, soxnaam du ko na nga def. Musiba mu wéy la. Boo bëggee assis gaaw a wàcc bala mu jaxase sax tablette bi, léeg-léeg neel kar papa wàcce ko, mu yëg ni am na ku ko yëg.
Waaw.
Yow guddee nga tey de, booy dawal saa yi moom du teggi.
Dëgg la de.
Boo si ci kër gi loo laaj da nga ko am tey ci ngoon, parce que yëg na ni ki ma fi bàyyi mu ngi may bàyyi xel. Waaye xëy fi ba jant bi soo, duñ la ni na nga def, duñ la ni alu, te kat seen téléphone du teggi. Mu ngay def tour de monde rek.
Wallaay.
WhatsApp ak Snap ak su ne yaa ne su ne photo, yow miy jëkka yaa ci bokkut.
Dëgg.
Bopp baaxut. Yàlla nee na di leen communiquer.
Ndeysaan.
Di leen waxtaan yéen borom kër yi ak jabar yi. Seen kër neex, seeni doom baax bu juddoo.
Ndeysaan.
Bëgg na borom kër boo xam ne bu wàccee day mel ni ku jógee arène ba tan gañe ko.
Ndeysaan.
Borom kër bu bëree ji woon, mu dóor ko kurfañ ba tuñee newi.
Wallaay.
Moo toog ci saala noonu naan muññe. Am na gaa yoo xam noonu lañ mel seen kër bu ñëwee.
Ndeysaan. Dëgg la de.
Yàlla xam na ko. Sama bol bakki olgaat nañu ma baal gendarme yi, comme bu ñu taxawee ci tëli bay arrêté porte noonu ñuy fase seen kanam yi.
Doon wax.
Noonu la si mel bu doog a wàcc. Boobu baaxut. Da nga ñëw ree sa soxna ñime la.
Ndeysaan.
Yaay ba ñëw ni pat boo mënta ñaan ndox sax, may ma ndox yow.
Noonu lañ koy defee de.
Waaw, moom bu lay may ndox mbaa du jaawale frigidaire bi sax.
Dëgg la de.
Mu wax jëm si caw nga ne puñ ku ñuural day tremblé bu ñëw tànk yi.
Ndeysaan.
Waaw, doo kaf tuuti ba mu dox bu jekk ñëw ci yow jox la ndox mi. Na ngeen ñeendoo mu ni sant Yàlla rek mbaa sonnoo ngeen kaf. Loolu la lislaam wax.
Ndeysaan.
Bu mu la teree, Yàlla lu mu la teree jox na lu ko dax.
Ndeysaan.
Te kaay ma wax la, gis nga dangal moo ko kumba lu ne lu gën a neex a tekki,
Ndax dina neex a teg kumba.
lu gën a neex a dindi. Ah, booboo baax waay, boobu waxaale du yàgg.
Waddu. Waaw waaw.
Waaye jiin nga xam ne bala nga koo taxar ci man ma gaaw get day dem.
Dëgg la de.
Sëñ da am soxla nga nekk fa naan ab fermeture traite di dindi ay photo di xëcc di wonku. Non, mën ma fee xaar loolu ba.
Dëgg la de. Bokkul sax.
Mukk sëñ daam bàyyi fàll du xaar loolu. Waaw, da ngay teel a tas yi li ngay tas rek jàmm ñëw.
Ndeysaan.
Boobu daa baax. Bu dee yii nga da ngay daal di aj rek mu lañ nga génn ci.
Ndeysaan.
Lislaam nangu na ko. Waaye xëccal ma fii yow. Asi nekk ci ginnaaw mbubb ma. Ngeen xëccoo mbubb mi yéen ñaar, kii diir jëm fe, kii jëm fe.
Ndeysaan.
Bu soxlaa jiin bi mbala tubéy ji, asi day jàpp tànk yi xëcc di wonk, ngay xëcc di wonk ba keneen ngeen di taxar ci ko ku ne sànni.
Ndeysaan.
Loolu mooy lan? Loolu mooy dangal.
Wallaahi.
Ah, boobu baaxul waaye lislaam bëgg ko.
Baaxul moom.
Dinaa la wax tey histoire. Boro booy vérifié nag. Saaba yi jamono yonent bi maa xam ne tubay amul woon.
Amul woon.
Déedéet. Naar.
Jàllaabe moo amoon.
Naar ñaar li muy sol tubay bariwul de.
Waaw, jàllaabe rek.
Bu jigéen ba nga raw.
Waaw.
Bu ko féetee suuf mukk.
Fitin suuf mooy lan?
Naar bu jigéen.
Waaw.
Ni nga mel nii.
Waaw.
Boo féetee suuf da nga di yéeme.
Ah waaw.
Comprendre comprendre goo de.
Waaw. Comprendre naa parce que dañuy sàgganu ñoom.
Jeex na.
Voilà.
Naar bu jigéen kenn du ko féetee suuf.
Waaw.
Bu góor noonu la meloon. Maanaam taarix wax na ni sallallahu alayhi wa sallam benn tubéy la ci musaam. Day jàngalee tax nag. Ba pare ñu ngi wax laa wax ba est-ce que mos na koo daloo?
Ndeysaan.
Dama ci histoire nga laaj. Kon ndekete kon ñoom yëgoon nañ day tardé nit. Beneen bi ci wàllu médecine, man jàng naa loolu, jàng am na ñoo ko jàngal. Mbaa yëg nga ni yu seere yi ngay sol yow day tuutal awra.
Ñoom ñuy sol.
Doo ci barkeeloo.
Taadu.
Tabarkalla. Kon ñoom ñuy sol, yéen ñi toog nii. Ah, Day tuutal awra.
Ah, même ku jigéen ki.
Laa ila Bu dee ku jigéen ki day tuutal awraam, bu dee ku góor day tuutal awraam. Nit dañoo bëggoon lu muy sol bu mu ko natt de trop, bu mu xat.
Mu am tout.
Waaw, man na xaw a noyyi, yaramam di noyyi. Waaye sol lu ni ñaraas ni kekk. Ah, yow boobu sécurité bu rëy foo ko jëm? Cëri nit day noyyi. Moo tax lu seere lool day tuutal am naq. Bari na ñoo xam ne nu mën a toll bu ñu juree doom, doom ju tuuti lay ne naq baa ndaw. Moo kawaru naq yam day tuutal awra, bu dee ci góor, bu dee ci jigéen. Ku la dàq wat kawar naqam moo lépp ay bagages. Bu dee jigéen moo la gën a dëlle, bu dee góor, ngeen baal damay jàngale nag. Bu dee góor moo lépp kawar kanam.
Jàngale la.
Moo tax ñii dem di yokkulu, xamuñu affaire bi. Yërul seeti Aziz mu lay yokkal. Del wat sa say naq.
Mooy yoon, dafa bokk ci set sax.
Waaw.
Ci jigéen gi.
Waaw, ma andi ci ne dafa bari. Ma jox leen leçon. Waaye tool boo xam ne day mel ni rek forêt, ab forêt bu kenn musta gor.
Toolu salade.
Salade ndax daa nooy.
Toolu persikon.
Forêt, xamoo forêt?
Waaye sëñ bi, loolu dafa dëgër.
Waaw, am na ñoo xam ne ñoo dëgër la de. Yàlla xam ne kawar yaa fa nekk, boo jëlee benn yow assis mu du rëcc. Boo ko yeew ni ko xaar bi fa la lay xaar.
Lu doy waar la nag.
Baaxut. Sari da ko bañ.
Bari ko.
Dañoo wax ne chaque semaine nit war naa wat awraam.
Ba mu set.
Bari na nag dani maximum semaine bu nekk war nga wat sa awra. Boo bëggee leeru suñ borom, bëgg sa awra màgg te bëgg jur doom yu baax.
Ndeysaan.
Faru rab yëpp bàyyi la dee ko def. Tool bu la ëppum ñax, borom moo la ëpp lu muy gént di sëy.
Dëgg.
Seet ko nag yéen ñi ko am, xool leen semaine bi ñaata yoon ngeen ciy gént. Da ngeen na sangoo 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 ba sonn, fu ngeen toll di gént rek. Ñax dañ koy wax sëñ bi, aw der dañ koy defar.
Waaw.
Yàlla xam na loolu. Ah, kon ci wàllu médecine rek, boo ci doon gis ne boo indisposé woon nag nga xam dafay salte.
Waaw. Dëgg la.
Xanaa léegi sax tane bi ngeen amee yi ngeen di yor, waaye ban ko yoragut nga xam ne ay sagar ngeen di fob di ko def seen biir kanam. Boo ko dindee kenn du xam looy nuroon. Kanam buy xeeñ sax mën na ca am. Kanam dafa war a set. Loolu la lislaam santaane ci góor ak ci jigéen. Ñoom nag nee nañ plaisir la, ñee ngay létt, ñee ngay baram, ñee ngay fu ne jëme ko fa. Man de xaw ma ko am jotul sax di la ko létt. Aw mën ngaa létt.
Xaw ma day dugg TikTok, xaw ma man daal laaj naa leen ko. Sëñ bi daa informé wu de.
Ah waay waaw, dégg naa tay ñu ngi may TikTok.
Waaw, ñu ngi lay TikTok bu baax sax.
Auzu billaahi mina seytaan rajim. Yow mënuma ko wax ba may wax li may wax nii.
Bàyyi ko rek.
Waaye ñoom xam nga lu leen yàq, dañ dul andi itam waxtaan bi, dañ ci jukki benn baat.
Dañuy dindi tuuti rek.
Waaw, man barke ma ne Tuubaa lañ ma TikTok bi laa la gisee. Waaw, léegi nag dañuy léegi koy wax boo bëggee affaire bi neer, bu ma andil problème da nga indi li ma wax.
Ñu xam commencement à la fin.
Waa kay, waaw, moo gën.
Du début à la fin.
Ah, dégg naa ñu ngi koy def noonu, ñoom kéemaan nañu ah.
Ndeysaan.
Kon loolu la. Yàlla lii la digle, ku la ko tere lànkal, ku la ci bëgg na la ci bëgg, ku la ci bañ na la ci bañ, ndax du ngeen bokk bàmmeel.
Ndeysaan.
Yow mi ko tere sa soxna pour mu yiw, suñ borom nee na maa ngi lay xaar. Nee naa la Yàlla daa wax ni jëlal yow sëñ daam, gëm nga sama diine, gëm nga rasulullaay, yaa ngi pratiqué mu la am, demal nga jël soxna si, jàngal ko diine ji, mu nungu koo pratiqué, boo léegi ngeen dem àjjana. Loolu mooy aawo.
Macha allah.
Nga nekk ci ak moom, mu naa la man daawoo ñu ma yee fajar, man mënumaa sangu, man mënumaa jàpp. Sëñ daam, xamoo ni sa soxna yow yaa ko war a jàngal sangu.
Ndeysaan.
Li nga bëgg a profité ci moom, première jour mu assis mu gane si la, ñu boole leen néeg, li nga war a jëkk war ta jëkk na ñëpp ngeen baal maa ngi moom néeg bi. Déedéet, dama laa waxoon ni la ci sunna yi may wax nag yombut, am na lu mu néew néew na damal nga jàpp assis, soxna si na jàpp. Biñ la andee seet bi ba bàyyi ko ba nit ñi lekk seen laax ba dem, jàppal mu jàpp. Seen ñaari njàpp di jël ko wis ko ci néeg bi, Iblis day daw.
Macha allah.
Jàngal lixlaas, na toog tàllal ay tànkam noonu nu ko defoon, nga taxaw téye bopp ba, jàng xul wala wax ñetti yoon, ëf ko ca bopp ba. Am ñu wax ne ayatu kursi yi, ñu ni ina ansalnaa, boo def baax na, léemu ko. Soo noppee ba ngeen tëdd, balaa ngeen tëdd nekk waaw jàngoon nga sangoo. Man de wax dëgg jànguma ko de. Bisimilaay, liggéeyal ci moom li nga soxla. Ci liggéeyin bi amoon na ñaan, wax naa ko keroog, allahumma jannibna seytaane wa jannibi seytaane maa rasaxtana. Mënuma loolu, naa ne Yàlla maa ngi lay ñaan soxna sii nga ma jox ma war a jëfandiku ci moom, maa ngi moom ñu am bànneex, Yàlla nga génne seytaane suñ biir. Wax ko ci wolof.
Yàlla daf la koy nangul, ngeen ànd ci la ngeen ànd. Soo ca paree, yow mii góor demal nga sangu set. Pare nga ne ko kaay jàppal loxo ba mu topp la nga yóbbu ko fa ñuy sangoo set. Waaw, yow mi mën a jàkkaarloo fa nga jógee léegi kay war nga mën a jàkkaarloo jëm ji raxas ko. Soo naay sa raxasul mu raxasu. Su la neexee jëlal sat la bi sottil ko. Noppi na. Raxasal sa jumbo ba sa awra sottil ko. Mais gu dee góor gu rëy, góor gu rëy Yàlla na dee rek. Ah, góor gu rëy baaxul de.
Wallaay.
Góor gu rëy baaxul, góor gu iñaan baaxul, góor gu soxor baaxul. Kii ñu la jox nii mën naa la bébé, yow na nga jàpp yow yaay, yow mooy sa bébé yow.
Ndeysaan.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëñ bi danaan day sangoog waa këram.
Sama.
Question baa ngi boo léegi jàmm na borom xam-xam yi jóg. Mais nañ ko jàng, nañ dem taarix. Ay waa këram lañu. Yàlla daganal leen seen diggante. Muy sangoon ak ñoom. Bind nañ ko. Ayut. Yow lu tax yow mën a yóbbu sa soxna sang ko? Defal ko mu sangu, mu xobbi ko. Nga ne ko nag na nga ko jàppaa pour ëllëg boo ma gisatul, boo indisposé wala boo amee régal mën naa am du ma fi nekk. Mu pare nga ne ko jàppal benn benn. Mu yéene def ko. Bu noppee ne ko xaajal sa jëm, mu xaaj ko. Droite gauche, mu def ko. Eggaleel Yàlla ndeyjoor, eggaleel càmmoñ, na ko def. Raxasal sa ginnaaw, mu raxas. Defaral sa biir, mu defar. Defar sa dënn, mu defar. Ngeen ko comprendre nga, mu ne waaw. Suñ borom ni leen yéen ñaar maa ngi leen di xaar, ku jëkk a faatu ma yóbbu la àjjana.
Ndeysaan.
Sëñ daam xoolal ma loolu. Yàlla wax ni daxalal jannat bi xayri isaab. Am na foo xam ne sax daa wax ni di ngeen dugg àjjana min ay ina sax. Aljana huit porte la. Ne daa leen bàyyi ngeen ñu buntu àjjana, man leen tànn leen, choisir porte bu leen neex ngeen jaare ci. Àjjana dafa rafet, porte yi rëy. Yow yaay tànn di tànn ba gis bu la neex ni madame kaay, mun ko nan jaare fii.
Macha allah.
Xoolal ma loolu sëñ bi. Noonu la mel góor gu utiliser jigéen te mënoo sangu set, mënu koo sang. Suñ borom mere na la. Baraana ñàkk gu nekk ci kër, ñàkk sangu set a ko andi. Bopp yi métti, ñàkk sangu set a ko andi. Avortement yi, ñàkk sangu set a ko andi. Régal bu normal, ñàkk sangu set a ko andi. Ñàkk sangu set day toj gàllaaj. Maa la wax loolu. Kon moom na continuer ci lii mu ne.
Macha allah.
Ciiw. Yàlla nga koy xaar bu ëllëgee mu may ko ku gën jëkkëram.
Incha allah.
Saa yu sa jëkkër weddi loo Yàlla, mooy loola Yàlla, boo dee Yàlla boo leen lakk yéen ñaar. Te bàmmeel moom kenn gisagul kuugul bu ko bokk. Jëkkër ju dee ñu yóbbaale jabar ji amut. Lu ngeen nobante nobante nag. Jabar ju dee yóbbaale jëkkëram amut. Lu ngeen nobante nobante nag, yow képp la ñuy suul. Te fan yaa ngi fay am te ñëwagul lu ne nga.
Macha allah.
Kon nag nañ yiw te sell te set te jaamu seen borom. Loolu daal laa la bëgg a wax.
Macha allah, sëñ bi leer na ñu xam naa temps bi moo ñu ko mayul. Beneen yoon daañu ñëw ci góor gi nga xam ne rek mu ngi jël soxna te moom mënta sangu set te mënta julli. Boobu beneen pàcc lay doon ndax bare na fi lool. Ñuy dem rek régi ñëwaat.